Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk internet yu Setsima TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ñëw ànd fi ak ki nga xamante moom moo di Keita. Keita bi nga xamante ne bii nag, macha Allah, lépp lu mu wax ci seet rek da nga koy daal di gis, teg ko bët. Keita waxoon na ma fi ne ma Sénégal day qualifié. Ma ne ko Keita, coupe du monde bi métti na. Mu ne ma Sénégal day qualifié. Ñu dóor premier match Sénégal, ma ne ko Keita, mu ne ma Sénégal day qualifié. Ñu dóor deuxième match Sénégal, ma ne ko Keita, mu ne ma Sénégal day qualifié. Troisième match ñëw, ma ne ko Keita, loo gis? Mu ne ma Junior, ma ne ko ah, mu ne ma Sénégal day qualifié. Ba Sénégal qualifié. Keita, sa diggante ak match, wax nga làmb, diw day daan mu daan, diw dañ koy daan mu daan. Tey nga ñëw football, ba ñu tàmbalee ba tey yaa ngi wax football muy am. Lan nga gisee Sénégal mi nga xamante ni moom moo war a football ak ki nga xam moom moo di Belgique, Keita?
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuhu, Junior. Ma wax ko asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu wa taala. Bisimilahi rahmani rahim. Mu commencé ci tàmbali bisimilahi, nga jégal alhamdulilahi rabbil alamin. Junior, su ma wax loolu, ma tontu la bu baax baax.
Dëgg la.
Junior, Yàlla xam nga affaire àdduna lépp loo tax ci nit ñëw na ci man. Est-ce que mun na ni man xaaral ma seetal ba pare?
Dëgg la.
Tant que seetal mu affaire boobu mun na nekk. Yaa ngi dégg, comme yaa ngi dem ci yaa ngi yóbbu ko sa tissu ci tailleur bi. Tailleur du ñaw loolu tant que jël sa mesure. Tailleur day jël sa mesure. Nga wol nii la toll, jupe nii la def, après nga utal ko garniture. Après nga fay ko.
Dëgg la.
Di ko liggéey. Boo seet, wax naa ko bu yàgg, Junior. Depuis que ñun ñu ngi si à l'âge de 10 ans.
Dëgg la.
10 ans. Nga commencé seet.
Nga commencé seet.
Yaa ngi dégg. Seet, sama premier seet, xam nga benn at la. Ma am premier seet pour ma seet ko. 83.
83 nga commencé seet.
1983 la jox ma pour ma seet. Ak léegi compté. 83 ak léegi compté.
Bëri na, yàgg na.
Su fekkee maa ngi defa ko BFM. Yaa ngi dégg, mais Junior. Alduna may na alduna. Su fekkee ma wax benn affaire ci sëriñ yi, nga déglu ma. Wax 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 partata du wax. Demal jàng. Jàng mooy baax.
Jàng mooy lépp.
Ku munu ko set, nga ñëw jàng set. Man maa ngi defa ko set, ñeenti set, quatre set.
4 set ngay def.
Maa la wax quatre.
Ban ak ban?
Ramul. Ramul mooy la trou. Yaa ngi dégg. Ndox, setal ndox. Setal kurus. Ak liskaar.
Listixaar.
Petaw tamit ma jàngal nit yi ci loolu.
Waaw, yooyu yëpp da nga koy def.
Yëpp, macha Allah, maa ngi tamal ni yëpp. Maa ngi tamal ni yëpp, mais man sama set spécialité mu ngi foofu. Junior, su ma waxoon nii nii la. Bon, ñaata yoon ma wax kii dee daano, kii dee am ni, kii du am ni.
Yàgg nga ma ko wax.
Yaa gën a. Sénégal, équipe Sénégal tamit ma wax ko même chose tamit. Yàlla defal naa ko. Yaa waaw, yaa ngi sama am na ku ne wax na ay 3-0 ay na mano déedéet. Dina baax. Set moom Yàlla may na ma set. Ku bugg seetal nga woo ma. Dégg naa ko réseaux sociaux, am na ku ne si seet naa ko mun na wax sa couleur yére ak na bon, loolu yëpp dégg la, mais man du wax sa couleur yére. Du wax sa affaire dara, mais ma gis lu Yàlla may na ma. Loolu mooy sa aju, loolu mooy sa affaire. Seet kese kese, même si liggéeyul ci man sax, seet kese kese mën a faj sa waa aju, Junior.
Huh?
Seet kese kese. Ma Waaw, si fay na ma seet tout court, seet tout court.
Seet kese.
Yaa ngi dégg.
Mu defar sa àdduna, seet kese.
Seet tout court mooy loolu. Loolu ma seetal 10 000 francs. Seet tout court, ma defal ko sa garab, ma wax sa bureau, ma sa ouverture, jafe-jafe mu nga trop trop ak sarax, ma wax ko lépp, jar ko nga liggéey.
Yaa
Léegi ma toog nga am. Wallahi billahi.
Maanaam yow da ngay jël seet bi nga boole kook liggéey yeeg yëpp.
Ma boole, ma jëlee set bi ramul, ku nekk ramul 16 la. Ku nekk am na sa garab. Am na sarak, am na sa ite nii la sarak. Ginaar ou bien béy ou bien ceeb ou bien dugub ou bien mbokk ou bien guro bu xonq ou bien guro bu weex. Ku nekk am na sa garab ak sa loolu. Ma xoolal loolu, ma set, ma dajale yëpp, ma wax ko sarax ne ni. Nga dem nga toog, yaa ngi gis. Jaare ko nga bindi ko téere, jaare ko ma bindi ko saf fas nga takk ko, jaare ko ma defal ko ndombo. Seet kese mooy woon ma loolu. Yàlla may na ma loolu. Yoo xam na loolu. Bu bari bari.
Keita.
Waaw.
Bu ñu jógee ci seet, ñu jëm ci match bi nga xam ne mi ngi dox ci Sénégal ak Belgique. Loo mës a wax ci match teg ma tag ko téere, noo gisee match bi, Keita?
Alhamdulilah rabbil alamin. Junior, man yàgg na ma wax fédération su fekkee bi du ma wax. Yàgg na et que le meilleur gagne.
Dëgg la.
Waaw, et que le meilleur gagne, incha Allah. Sama yaakaar mi ngi si Sénégal, incha Allah dina baax. Yaakaar wax sama yaakaar mi ngi si sinon wax naa ko parce que wax naa ko fédération bu solo kenn faalu ma. Mais Yàlla baax na. Que le meilleur gagne. Sénégal moom yaakaar naa ko bu baax.
Mais di nga jàppale Sénégal.
Incha Allah dina jàppale Sénégal 100%. Yaakaar naa dina jàppale Sénégal 100, c'est normal. C'est normal. Sama devoir. Loolu mooy sama devoir la.
Di nga ko def.
Dina la jàppale ko incha Allah, Yàlla baax na, dina baax. Yaa ñu bàyyi lépp si loxo Yàlla. Et que le meilleur gagne.
Keita.
Voilà.
Wàllum nopp nga ay ci lool, koo nopp moom jëkkëram da koy topp comme ni xaj di toppee borom. Keita, sa diggante ak nopp loo ñu ci mën a wax?
Alhamdulilah rabbil alamin. Junior. Man wax na affaire nopp. Am na benn affaire nopp jigéen mu ngi fi, dama dem ba ragal, dama am assistant pour defal ko loolu. Junior, dama am nopp façon bu bari bari. Billahi wala maa la deman si ngir Yàlla ak ya rasulillah. Ngir Yàlla encore ak ya rasulillah. Yàlla la gëm, rasul ma gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku am problème foyer, ku am problème diggante ak jëkkër, ku bugg, ku am jeune pour tas. Jëkkër mu ne ko ma tas la fane. Ou bien sa jabar nga bàyyi la nga daw. Mu ne bugguma la, fase ma. Billahi wala ñëwal jox ma, du am.
Ah.
Wallahi billahi taala du am.
Ku sa jëkkër toppatoowul.
Sa jëkkër toppatoolu, bàyyi la, du defal ko dara ci yow, ñëwal ma defal ko dee toppatoo la.
Ah.
Si sa jëkkër bu abandonné la, du defal ko dara, du may la dara, du defal ko dara, abandonné la, ñëwal ma defal ko sa diggante bu nekk. Si góor, jigéen tamit bàyyi na jëkkëram, nga ne ko dafa nga fase ma, nga bàyyi ma, yëpp wax na ba sonn, yëpp defal na ba sonn, billahi joxuma si turu jigéen bi ak turu yaayam, sëy bi dina dellu, dina dellu, kenn du wax sa ñëwal.
Sa jëkkër dina la topp normalement.
Su ma defal ko sa jëkkër de toog na normalement, su ma defal ko góor comme jigéen.
Ah.
Ku bugg ko sëy, bugguma waxal na Junior. Yàlla bugg ko sëy tas, tas yi.
Bëggul tas, Yàlla bëggul tas, waaw.
Tay seen di.
Moo tax yow da ngay defar sëy yëpp di dëgër.
Maa la wax. Parce que sëy tas sama bi farata la. Yow si sëy tas na, njaaloo day ñëw. Affaire bu bon day ñëw. Booy jigéen boobu yaa ngi bàyyi. Su fekkee dafa am njaboot, ñaari ban ou bien ñetti ban. Léegi dara dum sa njaboot. Ah, jigéen boobu la dafa ko dee dem ba dem ba xelam dee wëlbatu, nga defa ko affaire bu bon. Loolu baaxul. Bala loolu indi sa jëkkër, ma defal ko nii, ma defal ko affaire nii léegi léegi nii.
Laa Keita, lii lan la?
Lii mooy fer. Nii mooy yaa xam ne mu tudd. Day mun kay mun.
Day mun kay mun.
Day mun kay mun.
Day mun kay mun.
Bu neex neex.
Laa
Am nga bu neex neex. Ba neex neex. Ba
Maanaam kii yi moom boo yow boo ko joxee ki nga ko jox, sëy bi day neex par force.
Ma ne si sa jëkkër di xaj la, xaj. Xaj la. Day doxal comme xaj. Ou bien du wax bu baax ci yow. Day taxawal foo nekk, day dem foofu. Bari ci salatul fatiha su ma defee ko fer bi ak parfum bi ak ndox bi ak fas bi, nga tag sa ndigi. Demal toog sa sal nga buus rek.
Laa ilaaha.
Barke du dem fenn.
Sa jëkkër du dem fenn.
Ma ne sa jëkkër bouge pas.
Te dina la jox xaalis.
Maa ne dina la jox xaalis wecc wecc, su ma moytu sax day dénkaane xaalis ci yow.
Laa ilaaha
Dénkaane sama xaalis. Si sa jëkkër mu ngi doxan, du defee ko dara, loxoom dafa dëgër, du defee ko dara, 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 dara. Lu fekkee barki Yàlla, su fekkee affaire boobu du defee ko loolu, jox ma, ma jox ko nii, no stress, no coow, no xeex.
Keita.
Waaw.
Jox ma sa numéro téléphone.
Sama numéro téléphone bi 77 439 36 39. 77 439 36 39. Deuxième numéro mooy 77 955 18 96. 77 955 18 96. Si jox na ma léegi léegi, si sa sëy bu tas. Léegi léegi woo ma urgent, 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 urgent. Nga ñëw jël fas nii. Nga ñëw defal ko be nii, si defal na ko nii mooy public, nii mooy day mu xay mu baa neex.
Macha Allah.
Sëy boobu neex, sëy baa neex.
Laa ilaaha illallah.
No stress, no coow, no dara.
Sëy bu neex.
Maa la wax.
Acca Keita.
Waaw, waaw.
Ñu dem ci wàllum xaalis. Wàllum xaalis nekk loo xamante ne nit ñi bëgg nañ ko. Waaye yow da nga cee aay lool.
Waaw.
Nga ciy joxe ay tegtal yu doy waar.
Waaw, waaw.
Luxusoo, génne woo xaalis, yónnee woo ay jinne. Waaye da ngay jox nit loo xamante ni bii bu demee uti, dina ko may xaalis. Keita, mu nekk li nga xamante ni tey def na nit ay millionnaire ba tàyyi. Def na nit ay milliardaire ba tàyyi. Keita, Sa xam-xam ak li may nit xaalis.
Alhamdulilah rabbil alamin. Junior, sama affaire yëpp am na preuve. Yow mooy sama journaliste. Lu ma defal ko, ma bind ko tuuru sama agenda. Mënuma wax turum. Ma wax ko Junior, xoolal diw.
Dëgg la.
Marché ambulant la. Mais bala déwén dina ubbil boutique bu mag.
Dëgg la.
Ma ne ko Junior, xoolal jigéen bi, góor-góor la, day jaay fukki jaay. Mais bala déwén dina am million.
Dëgg la.
Dina ubbil boutique. Junior, ma xoolal, am na ku dégg bitim réew, dem États-Unis ba France. Ma ne ko xoolal, ma defal ko ne nga dem si dem naa si delloo, yaa ngi delloo ak million ak milliard.
Dëgg la.
Bu affaire xaalis boobu yaa wax na yaa gën a ma nga wax askan. Yaa gën a ma ko askan. Xam nga askan mu ngi wax portefeuille magique, chaque jour day gën a ni bon kalpe magique wax na du dëgg. Wax ma ko du dëgg, mais ñëwal nga defee ko bu dëgg. Man mooy bu dëgg, ñëwal.
Yow defaroo kalpe magique, mais yor nga lu wóor.
Non, non, man sama affaire xam nga lala. Wax na ko yow Kémiyaw. Kémiyaw si laaj na ko ku déglu xam na Kémiyaw. Xam na Kémiyaw bu baax. Xam ñu Samsung Maarouf. Samsung Maarouf. Samsung Maarouf.
Samsung Maarouf.
Waaw, Samsung Maarouf ba jinne. Jinne bu mag la. Turu am na loolu, xaalis mu xaalis du xaalis mbir Yàlla.
Dëgg la.
Xaalis ji affaire jinne la, Yàlla may na ko ci jinne. Yàlla mooy borom wërsëg. Wërsëg Yàlla ko moom. Mais xaalis jinne ko moom.
Dëgg la.
Su ma defal ko ñaan si kattan Yàlla. Si kattan Yàlla, su bee bugg yaa ngi am. Su bee bugg yow ñëw na. Su fekkee yow daa ngi bugg loo bugg si ñëwal nu waxtaan su jubo na. Ma defal ko xaalis. Su fekkee yaa ngi si bitim réew, kooku mooy gën a garaaw sax. Parce que xaalis mooy gën a raw ci CFA. Mooy gën a gaaw.
Moo gën a gaaw.
Su fekkee yaa ngi euro ou bien yaa ngi am dollar. Ou bien nga am xaalis boobu nga gën a dis ci CFA. Kooku mooy bu gën a gaaw, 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 gaaw.
Macha Allah.
Wallahi.
Keita.
Incha Allah.
Sama dernière question.
Waaw, waaw.
Nga nekk nit koo xamante ni bii ay nga loolu ci wàllum nit koo xamante ni bii yaramam dafa tëju.
Dëgg la.
Maanaam muy li nga xamante ni bii wàllum faj la. Wala sax nag hémorroïde, ndoxum siti ak li nga xam ne. Mais Keita, faj nga ku ne. Sa diggante ak faj nit ki, ndax lu mu feebar feebar mën nga koo faj, Keita?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Junior, ñaata yoon ma ñëw woo ko ci fii, jigéen de dem ci rab bu dof. École, avant yaa ngi déglu yuuxu ci école, ci biir établissement yi. Jigéen ñi, xale yi, woya yooy, woy sama ndey, woy. Affaire jeex na ba jeexul?
Jeex na tàkk.
Bu maa la indi ko saafara, maa la indi ko benn téere, téere bu ndaw. Maa ngi dugg ci petaw. Élève nga ñëw, ku nekk nga ñëw jël, seerul dara. Ku ñëw nga ñëw jël petaw, nga dugg sa mees, ou bien nga dugg sa poche. Élève du daanu ci cours encore, jeex na.
Kenn du daanu, rab
ma wax loolu, rab du sonal la, rab ma dindi ko rab, ma dindi ko sa rab ba set, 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 set wet.
La ilaha illallah.
Bool waxal benn.
Benn.
Ñaar mooy hémorroïde intérieur, extérieur. Maa ngi faj ba wër takk.
Hémorroïde bu
intérieur, intérieur ou bien extérieur, ku génne. Ku génne picc ak ku nekk ci biir biir. Ma fes ko, ma dindi ko fes ba pare. Deuxième mooy lan? Impuissance sexuelle. Wax na ko loolu jeex na ci Sénégal.
Garabu ngóora bi.
Garabu ngóora bi jeex na ci Sénégal complètement. Ku am kattan, moins kattan, mënu ko dal sa jabar. Bala sëy day tas, dawal, dawal, dawal. Nga woo ma gaaw, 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 gaaw. Sëy du tas. Barke Yàlla, nga jox ko traitement, sëy du tas à vie.
Sëy du tas.
Du tas.
Te kattan lu mu nit lu mu garaaw, garaaw, garaaw.
Maa la ko trois fois, trois fois par guddi. Maa la wax.
Trois fois ngay dóor par guddi.
Trois fois yaa ngi dóor boo seen. Parce que ma ne ko sama affaire bi xatan ci benn benn jigéen. Su fekkee benn jigéen naa, yaa ngi sonn ko. Borom ñaar jigéen, ñaar jàpp ñett, trois bu quatre femmes. Ñëwal nga testé affaire bi, bazooka bi.
Bazooka bi.
Si ñëw na ba defal ko ak bazooka bu saf, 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 saf.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg. Troisième mooy lan? Nawet mi ngi ñëw. Junior, moo ko loolu bu pare. Nawet day ñëw, xale bu bari dee dee. Xale bu ndaw. Ah, taxawal nga taxawal ci affaire boobu ci sarax nawet. Nga ñëw ma jox ko sarax nawet. Ak garab nawet. Woo ma gratuit, ma defee ko lillahi wa rasuli. Ñaanuma kenn dërëm. Woo ma, ma woo ko sarax nawet. Sarax garab nawet. Parce que at bu bees bi du at tubaab de, at africain tam, xam nga Asura. Tamxarit passé na yàggul. At bu bees bi, meleka ak bido ak weer ak taw, loo ñëw xam na lépp. Xam na lépp, affaire yëpp ñoom xam na lépp. Woo ma, ma woo ko sarax. Nga génne sarax, si génne sarax sa doom, sa njaboot, sa yaram.
Day aar feebar bu bon ci nawet bi, affaire 2D bu bon bi, tasoro bu bon bi, asamaan bu bon bi. Sinon asamaan bi day yàqu bu bari de.
Macha Allah.
Dundu asamaan, dundu am asamaan. Si taw taw na foo ne ku nekk si taw fekk na nga toog bu taw ba jeex.
La ilaha
Si taw na, su fekkee yaa ngi bugg dem, yaa ngi dawal moto ou bien yaa ngi dawal kii, mi ngi taw, taxawal benn côté ba taw ba arrêté.
La ilaha.
Ren taw bi, ah, day defal ko affaire musiba de.
Taw bi dina Musiba.
Maa la wax. Maa la wax, mais am na sarax.
Am na sarax.
Am na sarax, am na ñaan, am na garab bu sangu. Si defee na ko yow du am boobu.
Macha Allah.
Macha Allah.
Keita, sa numéro téléphone.
77 439 36 39. 77 439 36 39.
Macha Allah.
77 955 18 96. 77 955 18 96. Si woote noonu n'importe quelle heure yaa ngi jot ma si neex Yàlla.
Macha Allah.
Voilà.
Macha Allah.